خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki Touba Refane, mbokk yi nekk ak ñun ci jataay bi wala ñuy dégg rajo bi, fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di teg ci seen loxo nuyoo boobu nga xam ne moom lañ suñu boroom boole, di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen ndokkeel ci béréb bu tedd bi ak waxtu yu tedd yi, waaye ak weer wu tedd wi, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay yoo xam ne baaxoo woon nañ ko ànd ak yéen ci weeru koor wi, ci jotaay bi, ci barab bi, ci ajuma ju jot diiru weeru koor wi yépp. Loolu nag incha allah ñu fas ko yéene tàmbaleewaat nañ ko daan defee, àndantewaat ko ak yéen ci ay waxtaan yoo xam ne day dugg ci buntu fàttalente ci diine, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee. Waaye gaa yu baax yépp jaare woon ca noona di dundal wooteeb yonent boobu ak ndigalam loolu. Ba tax na mbooloo mi nga xam ne ñooy daayiratu Rawdu Rayaahiin, di doomi Tuubaa Refane kese, doon liggéey ci lu demee nii, ci ji jéem a dundal xam-xam seen kemtulaayal kàttan, daan def ajjuma ju jot ñu dem ci jenn jàkka ci jàkka yi ci Touba Refane, jël benn tomb jéem ko faa waxtaaneek bokk yañ fay fekk. Di dem ba nga xamante ne ni Yàlla suñu borom dogal na ñu gis ne war nañ koy mën a wéyal ci barab bi, ci jamono bi nga xam ne corona amoon na. Waaye bañ tàmbalee loola gis ne moo gën a taw feexe, ñu fas ko yéene di fi wéyal, di ko wéyale fii incha allah ajjuma ju jot ñu ànd ak menn mbokk ci mbokk yi, tan benn tomb ci tomb yi nga xam ne jàpp nañ ne dina yitteel doomi Touba Refane yi, waaye it dana yitteel mboolem jullit yépp. Kon suñu jotaayu tey fii looloo ko waral, waaye lépp ci njiitul Serigne Aïssa Faye mi nga xam ne moo jiite daayira bi di Rawdu Rayaahiin. Ñu topp ci ginnaawam ñun ñi nga xam ne ñoo jiite commission culturelle bi di lajna saqaafiya, nga xam ne lu aju ci wàllum tomb yi ñu fiy waxtaane ak nit ñi koy waxtaane ci suñuy loxo lañ ko teg, ñu di ko saytu. Kon loolu rek moo fi waralaat suñu jotaayab tey bii. Bu ko defee incha allah niñ ko fas yéenee àndanteeg yéen ren ci weeru koor wi mooy danañ ci am ñeenti àjjuma bu soobee Yàlla, di àjjumaay tey jii di tolloog le 8 avril 2022, ak àjjuma ji di ñëw le 15 avril 2022, ak le 22 avril ak le 29 avril. Ñeenti àjjuma yooyu yëpp incha allah benn bu ci nekk am na tomb buñ ci war a waxtaane, waaye am na mbokk mu ko war a taxawee. Bu ko defee, comme ni ngeen ko xamee tey incha allah duma ci guddal, oustaz Abdul Baqi dana ci ñëw. Mbokk mi ñu war a àndal ci waxtaan wi di al imam Ibrahima Ndour, ñu gën koo miin ci Maam Ndour. Waaye tomb bi mu war a waxtaane mooy daaraay alxuraan yi ci Touba Refane, seen jaar-jaar ak seen ab ba ñu ko sose ak seen liggéey bu am solo ci biir dëkk bi. Kon bu ko defee mu jox oustaz Abdul Baqi Faye mu ubbil al imam waxtaan wi, ñu soobu ci bismillahi rahmaani rahim, waaye mottulee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon al oustaz, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilih: wa dhakkir in nafaat zikra sayazakkaru man yaxsha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi di ñu teewlu, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala ca na mu gën a yelleek na mu gën a mette, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñu borom santaane te ñaan mu nangul nu, di jaajëfal Seexul Xadim ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo roy ci yarub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wàcce bi ci suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Gox bi, waaye di ci jiital kilifa yoonu murit mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko, may ko nasran ak najaatan ba mu sottal lim naal ci lislaam ak ci jullit yi ak ci ndonooli ak ci mboolem nit ñi, ngir ñu am taxe boo xam ne day làmb àdduna ak alaxira. Bokk ñuy teewlu, ginnaaw laltaay kaddu yooyu, ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaayub fàttali xam-xam ak fàttaliku jara fàttaliku, fas yéene ànd ak suñu mbokk di kenn ci kàngami Touba Refane, ndax daa yaroo ci keppaaru mag ñi. Kooku di kan? Mooy Serigne Ibrahima Ndour, gi ñu gën koy gëme min ci Maam Ndour. Serigne Ibrahima Ndour nag mu ngi feeñ jamono ci atum 1969 fii ci Touba Refane, ci gox bu ñuy wax Samel Ndour, ci ñaari waajur yu tedd. Waajuram bu góor di suñu baay Waseynu Ndour, nekkoon ku bokk lu baax lool te teel a buur jëm ca, waaye suñu waajur di waajur mu jigéen di soxna suñu yaay soxna Nebbu Ndaw. Ñoom ñëpp ñoo cosaano Touba Refane te bokkoon ci nit ñi doon doxal Touba Refane doxalin wa gën a rafet, ba saytu Serigne Ibrahima Ndour mi teel ko namtal mu jéemal nampi leeri xam-xam. Kon kooku mooy li ñuy wax ci wàllu ni mu ganee àdduna. Wàllu njàngam nag, mboolem doomi xam-xam yi ni ñu koy defee rek ci wàllu jëkk a jàng téereb Yàlla bi. Mu ngi jëkk a jàng téereb Yàlla bi, jële ko ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon gën cee fes, suñu baay Babacar John. Waaye ki ko mettali am njàngam mooy al ustaas Ibrahima, Serigne Ibrahima John. Mu doon koo xam ne ku taxawoon la ak moom ci guddeem ak i bëccëgam, ba Yàlla dogal mu jëkko alxuraan, jëkko yi mu rafet ne ko ñu bari ci doomu xam doomi daara yi doon defe. Bi mu jeexalee ci njàngam alxuraanam ba Yàlla dogal mu rafet tere tax mu dugg ci jàng wàllu luxal arabiya, lépp mu ngi ko def ci kanamu suñu sëriñ al ustaas Ibrahima John, ñu gën gëmin ci Luqman, rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu wa li kaafati man asara. Bu ko defee itam wàllu xam-xam mu doon ko farlu lool, te itam yaatal tëjul boppam, waaye képp koo xam ne boroom xam-xam la, jokkoo na ak moom bi fi ñuy wax ak yéen. Bokk na ci boroom xam-xam yu ràññee ko yi te am xam-xam bu rafet, te bokk ci ñi nga xam ne dañu koy jotli jotlin wu jot sekk wu leer nañ. Kooku lañu fas yéene ànd tey ci waxtaan wi. Mu war a jël tomb boo xam ne dañ ci war a fàttali maanaa jaar-jaaru daaray xam-xam samleeku ci alxuraan fii ci waxu Touba Refane, ni mu juddoo ak fi mu jaar ak jéego yi mu dox ba bi muy soppeeku ñu indi ko ci jàngukaay yu bees yi nga xam ne fi ñu toll. Loolu lépp ñu fas yéene indil ci ay tënk, tànn ca la nga xam ne mooy la ci gën a fes, ngir mu nekk aw yoon muy xalal ndaw ñi nga xam ne ñoo askanoo fi ci Touba Refane, ñu xam ne ay mag ñu farlu la ñu amoon. Jamono jafe woon lool, waaye jamono tubarake woon lool, waaye anak loola mag ñooñu doon ñu farlu, doon ñu way, doon ñu am taxawaay, doon ñu am jom, te bàyyi xel ne jamono day ñëw te dañoo war a xalal seen ak njaboot yoon ngir seen doxin mën a yomb. Yàlla na Yàlla fay leen ngeen di fay. Ngir bañ a guddal kon mbokk yi, ñu bàyyi nag al ustaas imam Serigne Ibrahima Ndour mu dikk ak yéen ci waxtaan wi ni ñu leen ko gaarale. Ñu ko ñaan suñu borom ubbi dendam fi ci aw lamiñam, may ko tawfiq ni mu yéenee jotlee waxtaan wi, Yàlla na ko jotlee noonu tunu jëriñoo ko. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله فضل العلم على جميع العالم. الحمد لله الذي فضل بني آدم على جميع العالم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحابته ينابيع العلوم والحكم، ورضي الله عن خديمه الذي أتم العمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, Di am mbégte ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi nag saaxibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa, yàlla na fi yàgg te gën a wér, ak mbooleem xulafa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi yëpp ak yi nekk ci bitim réew fu ñu mën nekk. Di ci teg ci nuyoo bi ak ziyaar bi ki nga xam ne moo fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ja, muy Cheikh Hamdi Moustapha Mbenda Fall. Moom it yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk ak wéram, ba ñoom ñëpp ñu mën a mottale seeni naal bay naala te ñu ànd kook ñoom. Di nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu tedd bii di Touba Refane, di ci jiital imam mi ratib bi di Cheikh Oustaz Abdoulahi Ñing ak mboolem aima yi ne ci gannaawam ñëpp. Waaye noonu it la ñuy ciy teggee kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéeyub Serigne Touba bi fii, muy daayira yi, ka ci jiitu di Serigne Alioune Thiaw, naka noonu Serigne Hassan Sung, jëwriñu Serigne Salih, représentant Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñoo ngi koy nuyu moom itam di ko ziar bu baax ak mboolem ñu topp ci seen gannaaw. Comme niñ ko waxee nag, jataay bi am nañ ci mbégte lool, ndax dëkk bi laaj na muy am jataay yu mel nii ci waxtu wu ne. Su mënta am ci waxtu wu ne, war di am ci weer wu ne. Su mënta am ci weer wu ne, war di am ci weeru koor, xanaa ci bis bu ne. Comme àggagul foofu di am ci aljuma ju ne, ñu ñaan mu yegg foofu, yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Ñaan itam suñ borom mbooloo mi xam lii ñuy def lan la, ba bu boobaa jumaa ji di gën a fees nii. Ñoo ngi noyu mbooloo mi nga xam ne nag ñoo yore pas-pas boobu ak xalaat bu sell boobu, ni ko Cheikh Abdoul Baqi waxee ci yëgle bi, ñu dippee ko wala ñu bànqaasoo ci mbooloo ma nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké moo ko sampoon foofa ca Touba, muy ñi ko gàddul wàllu taxawu xam-xam, mu tuddee leen daaira Rawdu Rayahin. Bànqaas boobu moo fëlaat fii, mooy Rawdu Rayahin bi ci njiital Sëriñ Issa Faye ibn Salih. Yal na ko Yàlla jàppale ba mu raw njort. Xanaa di ci ràññeewaat ki jiite lañ na thaqaafiya bi, muy Cheikh Abdou Salam Faye. Buñ tuddee ñooñu rek, tudd nañu mbooloo mi ñëpp. Di soññe itam ñi nga xam ne ñoo xamagul mbooloo moom ni mu demee, ñu fexe ba bokk ci, xam ko te jàpp ci, ndax sampub Serigne Touba la, ni nga xam ne dëkk bi sampub Serigne Touba la. Kon foofu la ñuy tënk nuyoo bi, xamal leen ne bëgg nañ koy gën a yaatal, waaye loolu mu ngi ci suñ kanam incha allah. Mel na ni waxtu wi dina xat ci li ñu sàkku ñu waxtaane ko ak mbooloo mi, waaye kon ñu def ci nu lu ci xaj rek incha allah, ndax tomb bi ñu sàkku ñu waxtaane ko dafa nekk tomb boo xam ne bu xaw a jafe la, ndax jamono daa yegg di dox di dox ba agsi fii, ñu ne ñu nañ ñu gëstu li la doxoon ca jamono boobu ba tey jii. Ñu sant ñu ko itam ci jamono bu xat, maanaam biñ ko yëgee ak léegi yàggul dara, waaye nag jéem nañ ci suñ kem kàttan. Loolu ab tàmbali lay doon, mën nañ dem ba yeneen jamono ñu dóoraat ko mu gën a leer, gën a yaatu, gën a am ay tegtal, gën a xóot incha allah. Muy tomb bu am solo, mooy sosu teefu daara ci Touba Refane ak ay jaar-jaaram ak ya ca meññe ba agsi fii ñu toll tey. Loolu lu jara xam la, ndax taarix borom bi subhaanahu wa taala moo ñu wax ne wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Noonu Yàlla defee ay xeet ak giir, day bëgg rek ñu seddale ko ba mën a xamante. Taarix itam ngir xam la li romb, la ca rafet nga wéyal ko, lañ ca laaja soppi nga sopp ko, wa ba loolu nga xam ne mooy loolu wàllu mooy xissa. Boo xoolee alquran li ci nekk yépp ci ay xissa, suñ borom tàyyeelu di ko nettali, dafay nekk loo xam ne day dëfal ki war a muñ, waaye day soññ itam ki nga xam ne góor-góorlu moo war ci moom. Loolu moo tax taarix ñu war koy waxtaane. Suñu mag ñi nag Li tax ñun ñu xaw a réere suñ bopp mooy ñàkk gu ñu xam ñoom fañ jaar ba ñun ñu ñëw jot ci lii ñu jot. Te loolu lu jara xam la. Touba Refane dëkk la boo xam ne ñépp a ngi wax ngeen lim am. Loolu nëbbuwul, lu feeñ la. Waaye gannaaw bañ ko amee mu nekk aw jiw wuy soog a sax, lan moo ko taxawu di ko suuxat ak di ko rafetal ak di bay ñax mi ko wér ba mu mën a dund dund gu gaaw, meññ meññeent mu rafet te neex? Loolee lu mat a xam la, ndax dina tax meññeent moomu di wéy, di gën a baax, di gën a neex. Waaye su dee dañ ko xam noonu rek te xamuñu la ko taxawu, mën naa dem bo Yàlla tere mu sooy wala mu naxsaay. Wolof yi dañuy wax ne kuréel bu defoon ñayu ñaxit daay taal ko def ko kuréel. Maanaam loolu lu mu ci wax mooy lu baax, lu mu baax baax te amul lu ko aar rek, sawara wi mën na koo lakk ba mu jeex. Waaye kon daay lu mu tàkk-tàkk rek bàyyi kuréel. Kon su fekkee kuréel aar nañu ko, lu jamono yàqu yàqu yàqu, Touba Refane am ngëneel lii mu am. Waaye nag kuréel it war naa xam boppam, ndax woy wa ba wolofal ba dafa wax ne bu kuréel amoon boti xol, kon mu yuuxu naa werereer. Waaye nag xam-xamee jafe, ndax ngir wolof bëtam dafa jël. Kon li ñu am dañ ko war a xam ngir sàmm ko. Tomb bi am na solo, mën nañ ci gën a na yaatal, waaye toujours ñu bàyyi xel waxtu wi. Kon lan daara, dañuy def taarif daara qabla kulli shay'in lugawiyan wa istilaahi. Daara dañ dem ba léegi ni ñuy yàq turu daara tax ñun jàngkat yi bu ñu waree wax daara di ko tuddewaat yeneen i tur. Ngir lan? Ngir bu ñu nee daara, ñi koy dégg dañuy jàpp ne lu xeebu la, lu dellu gannaaw la. Waaye déedéet, loolu tax na ñenn ñi di ko wax madarisul quraniya, ñenn ñi di ko wax masid ci bu ñu demee Maroc, ñenn ñi di ko tudde alkutaab ci jamono al othmaniya. Waaye daara cosaanam mooy ba lislaam jógee jóg, foofa la daara sosoo, mu tuddoon Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, nekkoon ci biir Màkka, nekkoon fu jege Kaaba gi, nekkoon barab bu xóot bu nit mën a nëbbu làqu fa ngir doxal sa sekkere, mooy jàng sa diine balaa laa noon yee yëg, parce que booba lislaam bareegul mbooloo. Daara foofee la soso woon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote woote bu jëkk ga, bi nga xam ne dañ doon nëbbutu. Jàngeen histoire bi ba nga xam ne Omar ibnul Xataab demoon fa seeti rakkam ja Fatima, te Xabaab nëbbutu, mu indi fa ay coow ba mujj Omar ca la xam lañ fay jàng ba tax mu dugg ci lislaam. Kon loolu amoon démbit mu du fi jóg, moo am tey, te it mooy am ba faw. Faw ñuy am ñuy xeex daara, ndax loolu cosaan la ci lislaam. Waaye daara yi faw mu am fit, faw mu am gëm-gëm ba mën a wéyal li nga xam ne moom la yittewoo wéyal ci askan wi. Noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe woon ci jóg poñe Omar, téye ko, wax ko dëgg, mu tiit, xam ne kon lii mooy dëgg. Kon sëriñ daara yépp war nañuy delluwaat ci histoire boobu. Kon loolu mooy daara. Ba nga xam ne bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay na jóge Màkka dem Madina, fa mu dëkkoon it daara la, daaratu Madinatu Munawwara. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala bi muy tàgg jëf yu baax yi ak ña ko jëf, daal di ca teg ne: walladina tabawwa'u daara wal imaana yuhibbuuna man haajara ilayhim min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Borom bi subhaanahu wa taala mu doon tàgg ñooñu àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël seeni kër dëkkal ci waa Makkata, ñi nga xam ne ñoo jóge woon ñàkk seeni kër ca Makka, daw raw si ci Madinatul Munawwara. Borom bi subhaanahu wa taala di leen tàgg ci loolu. Kon daara du lu tuuti, daara du lu xeebu, du lu nit ki wala rus sa tuddee boppam. Moo tax loolu moom lañu leen faw ñu jiital ko ci taarif lan moo di daara, ndax dañu ne daara kañ la sosu ci Touba Refane. Kon faw ñu xam daara qiimaam taarixiyan, islaamiyan waaw diiniyan. Kon loolu mooy daara.
Te moo samp lislaam ba mu agsi fii. Daara ci Touba Refane jamono bu yàgg la fi amoon. Bu ñu koy seet dañuy xam ne yàgg na, waaye itam jamono yi wuute na. Li mu yàgg-yàgg taxul daara taxaw, jamono bu ne daara ngi fi am ci wuuteeg ay jamono, waaye wuute itam aw doxalin ni ñu koy doxalee. Bokk na ca daara yooyu ji jëkk a samp fii ci Touba Refane mooy daaray Serigne Mbay Jon. Serigne Mbay Jon Kaang mooy daara ji fi jëkk a sampu. Amoon na fi it daara Serigne Jibril Fay ci Njoojoom, cay daara yu njëkk ya la. Naka noonu amoon na fi daara Cheikh Anta Ñing, mooy bàyyi Cheikh Anta ci Col la. Amoon na fi it daara ci Caacaw ku ñu doon wax Baye Taala, moom it góor la goo xam ne Njon la daan jóge di fi ñëw ci Caacaw di fi jàngale di fi noor. Kon kooku dëkku fi woon. Naka noonu daaray Baye Taala jooju mooy mujj ci fàttara bu njëkk bi. Xanaa ñu teg ci Mbos daaray Sëriñ Modou Guèye, moom it Kajoor la daan jóge di fi ñëw di jàngale fii ci Refane Mbos. Marxala boobu ñoo fi jëkk a ñëw samp fi daara, gannaaw boo xam ne Sëriñ Mbay Jonn moo ci jiitu. Bi fatra boobu jàllee, bi ci topp mooy daaray Sëriñ Saalix Nduur ci Saamel Nduur. Naka noonu daaray Sëriñ Aliyun Yàdd ca Pëy Sinjaan. Naka noonu daaray Sëriñ Moodu Juuf ca Boox. Naka noonu daaray Sëriñ Moodu Ngoxane moom itam ci Boox. Naka noonu daaray Sëriñ Abdu Yàdd, ñu di ko wax Sëriñ Abdu Jóob ci Pëy Sinjaan. Naka noonu daaray Sëriñ Jibril Jonn ci Saamel Nduur. Yooyu itam fatara la boo xam ne gannaaw bu fatara bu jëkk bi jàllee, ñoom ñoo ci topp. Xam ngeen ne bi nga xamee ne sëriñ bi jaar na fi ba jàll, gannaaw gi mag ñi gëm bay gëstu ji, ñi ci jotoon a jóg dem yem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñooñu ñoo nekk seexi Baay Fall yi ci Touba Refane tey. Daara yii ma tuddoon ay daaray seexi Baay Fall lañu. Nga xam ne bañ demee jéblu ji ci liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall, ñëm ca tànn seexal leen ngir seen pas-pas, moo tax ñu gaaw a seex, ñu dellu siwaat fii, ñoom ñoo jël seeni doom joxewaat leen ca daara yooyee, ñu dem jàngi, waaye nekk itam ci daaray tarbiya. Moo tax daaray Baay Faal yooyu nga gis nii daaray tarbiya moo ci ëppoon, donte am njàng dana fa am, waaye nag tarbiya, liggéey ak yar moo ca ëpp doole, moo ca jiitu. Te boo xoolee daara yi ma wax yépp, boo ko seetantalee xam ne ña fa dëkkoon wuute nañu ak ñeneen ñi nekkul ci daaray tarbiya, ndax ñooñu bu fekkee ci colin rek dañuy gis ne yéex nañu xale yi di sol ay pantalon ak yi mel noonu, kon daaray tarbiya la woon. Njàngum xasida it mënoon nañu ko lool, donte daara ja jógut woon ngir daaray jàng, doo nekkutoon daaray njàngaan. Ci biir daara jamono yi sëriñ bi feeñe dafa séddale ko daaray njàngaan ak daaray tarbiya. Kon seex yi Baay Faal yooyu seen njaboot yi biñ leen joxee ñu dem sàkku ji dem ci daaray sëriñ sa, ñoom it dañu fa nekkoon ngir def tarbiya, bañ dellu siwaatee fii ci Touba Refane samp fi ay daara. Gannaaw bu fàttara boobu jàllee, ñi nga xam ne ñoo jóge woon ci daara yii ñu njëkk a tudd, ñoom it dañu sampaat ay daara. Ku ci mel ni Serigne Issa Tine moom sampan na daara ba tey jii, ak ko ci mel ni Serigne Youssoufa Ndour moom it samp na daara gannaaw boo xamee ne ñibbisi na jóge Përgin dellusi ci dëkk bi. Naka noonu daaray Serigne Saalixu Jonn di sët ci Serigne Mbay Jonn, muy daara internat bi, tabarkàlla yàggagul waaye ay liggéeyam feeñ na bu baax ba seqi na jéego bi teg ko ca kanam. Naka noonu daara Serigne Abdou Mbàkke ci ñaañaar, yaakaar naa Serigne Abdou noonu la, dama xaw a kiiwut ci dëkk bi, sëñ Modou Mbàkke, waaw kay, daara la joo xam ne moom it ni ngeen ko déggee ab Mbàkke Mbàkke jóge fa mu nekk ñëw ci dëkk bi ngir yaakaare ko bëgg gu ñu bëgg liñ yor, mu ñëw samp fi daara, te sant na bu baax la taxoon mu ñëw fi, gis na ko.
Naka noonu daaray Serigne Ousmane Jonn ci Saameen Ndour, moom it gannaaw bi mu tukkee ba ñëw samp na daara. Naka noonu Cheikh Baye Fall yi bi ma ci mujjoon a gëstu mooy Serigne Modou Kama waa këram. Nee nañu Serigne Ousmane Kama moo fi njëkkoon a samp daara, comme ni ma ko waxee, seen doom yi demoon ba dellu si. Daara yi nag xëy na duñu mën a takk yëpp ngir gëstu bi xaw na jafe ci ñun ngir xattuk jamono, waaye luñ ci indi rek dana tax mu yóbbaale li nga xam ne moo ci des. Bu ñu dellusee ci daara, comme duggaguñu ci jamono bi nga xam ne école arabe yi ñëw nañu, waaye daara ni ñu leen ko waxee woon, Serigne Mbaye Dione moo ko fi jëkk a samp ci 1927, ñii wax ne 1928 la. Li andi nag taarix, xam ngeen ne faw loolu du ci mën di ñàkk, ndax Serigne Mbaye Dione tukki bu mag boobu mu defoon muy laxas dem jàngi ba Serigne Touba làqoo wuy ji suñ boroom, fa mu ko fekk ci ay tool la fekk ñu nekk ci tool yi di bay. Booba dafa wax ne man de booba laa wëññeeku woon ngir ñibbisi, jàppoon naa ne booba damay ñibbisi, waaye gën góor moo ma dal waxtaan ak man ne ma loolu jarul ngay ñibbi, wéyalal sa liggéey ak sam njàng, ndax moom lam bëggoon rek yow nekk ca, te loolaa taxoon nga jóg, kon bu ko bàyyi. Ne di wax ak man ba dalal ma, ma dellu toog ngir wéyal sama liggéey ak sama njàng. Ñi sukkandiku ci ne 27 la jëkk a samp daara ci Touba Refane, jàpp nañu ne ba sëriñ bi wàccee rek la wàññeeku, waaye man moo ma waxal ne loola dalut woon di wàññeeku, dañ koo dëfal mu far toog. Kon looloo tax ñu jàpp ne kon mën naa nekk 1928. Li tax it ñu xam ne ba mu ñëwee ñëw la samp daara, da ci daa am firnde, ndax ba muy ñëw daa àndaale ay donga. Bi mu indaale ay dongo toog fii di jàngale ci Touba Refane Njoojoom, mag ñi fi nekkoon gis li mu yor bëgg ko, tàmbali di ko jox seeni doom. Bokk na ca ñëm jàkk jëkk a jàngal ci ñu dëkk ci dëkk bi, ku ñuy wax, loolu mooy injaasaat yi comme ni ngeen ko waxee gannaaw taarix bi, ku ñuy wax Baye Lamine Diouf ci Pudaay, ca dongom yu jëkk ya te dëkk ci dëkk bi la bokkoon. Naka noonu Baye Abdou Faye Sine, moom it ca dongoy Serigne Mbaye Jon ya la bokkoon. Naka noonu Serigne Jibril Jon ci Caacaw, ca dongo yooyu la bokkoon. Waaye naka noonu mbokkam ma di rakkam de Saamel Ndour di Serigne Jibril Jon, ca dongo yooyu la bokkoon. Loolu mooy dañ koy def rek ala qadril misaal ak suñu bàyyi Serigne Njàmme Diop. Waaw, loolu it baax na ci. Loolu ay fàttali la, ni ma ko waxee rek dafa xaw a xat gëstu bi. Baye Njàmme Diop ca dongo yu jëkk yooyee la bokkoon. Naka noonu suñu bàyyi Serigne Moussa Dione, te ñu di ko dàkkental ci Koncaam, kooke it ca dongo ya la bokkoon ci joojoom. Kon loolu mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu indi di wane ne ñii ñoo génn ci daara ji jëkk a samp ci Touba Refane. Gannaaw loolu jamono ji ci toppaat ci même daara Serigne Mbaye Dione, ña ca génnewaat bokk na ca al ustaasul kabir di Cheikh Abdoulahi ñi ngi imaam mi doon jiite jumaa ji nii baaba. Gannaaw bi ñee jàllee ñooñu it génnewaat nañ ci daaray Serigne Mbaye Dione. Jamono yi dox ba Serigne Harouna Diouf moom itam ci daara jooju la génne, ñi nga xam ne baayam Serigne Lamine Diouf ci la génne, bokk ci fatra bu njëkk ba. Naka noonu Serigne Aline Dione di doom ci Serigne Mbaye Dione, noonu ci daara ji la génne. Ak Cheikh Ibrahima Dione sama Serigne Lokman, moom itam ci daara ji la génne. Ak Serigne Iliman Ngom ci Colla, moom itam ci daara ji la génne. Kon daara jooju liggéey na ci biir dëkk bi, waaye liggéey na itam ci yeneeni dëkk yu wuute, ndax daara yi dafa nekkoon daara juy toxu. Bi mu jëkkee samp daara ci jamono jii may wax 1928 boobi ci la nekkoon, nga xam ne daara ji toxuwul, dafa sax ba ñii ci la ñuy jànge. Gannaaw gi nag am na ñu ci jàngewaat ci daara Serigne Mbaye Dione te dëkk ci biir dëkk bi, waaye booba dafa fekk daara ji di tuxu di dem Ndakaaru, yeeyee jamono mu dellu siwaat ci dëkk bi ba far féete Ndakaaru. Kon loola lu aji ci loola, comme Refane la ñuy wax, junj rek lañ cay def, waaye am xam nañ ko te leer na. Gannaaw loolu Sëriñ Jibril Fay, biñ demee ba 1952 la jëkk a tàmbali di jàngale. Doonte njàngale ma xëy na ay benn ak ñaar la, waaye lu mën xew booba la jëkkoon a door di jàngale. Sëñ Jibril Fay, kenn ku ne xam na ne 1952 ku jàng ba mën a jàngale, jànge woo fii ci biir Réfane. Ni nga xam ne Sëriñ Mbay Joon noonu la defoon, laxas dem jàngi Njaaréem ba Saalum ak Kajoor, dem na ba Ndar. Noonee Sëriñ Jibril Fay pas-pasam ak topp ndigali waajur yi, ndax jamono boobee xam ngeen ne Réfane ay séeréer lañu yoo xam ne laataa ñuy tuub mbay ak sàmm ngir sàmm seen ngor ak seen jom, loolu moo nekkoon seen diine. Bi tuub gi ñëwee itam, pas-pas boobee daal di gën a dëggu ci ñoom, gën a feeñ ci tuub gi, gën a ràññeeku ci bëgg diine gi. Loolee tax Sëriñ Jibril Fay daan jóge fii di dem ci la wunte di jàngi alxuraan ba nekk sëriñub jàngale. Loola yombul. Te lam ca boole woon mooy ngir toppaale ay ndigali waajuram ngir am seen ngërëm. Nga xam ne noonee la ñu tànnoon mu nekk ak ñoom ci kër gi di leen liggéeyal, waaye terewul mu jël alluwaam dem di jàngi ñibbisi. Yal na Yàlla fay ko ci liggéeyam boobu ak lislaam. Daaram jooju, bi ñu demee ba 1954, mu woote ko mu gën a yaatu. Dongo yi ñëw di jàng fii ci Touba Refane Ndiodiom. Wax nañu ne sax booba mu ngi dëkk ci ginnaaw kër sëñ ba Ñing, sëñ Moussa Ñing, Moussa mu ndaw. Ci ginnaaw foofu la Sëriñ Jibril Fay dëkkoon. Guy gu mag ci kër Baay Moon Ñing baayam, guy gu mag moo fa nekkoon, foofu lañ doon jànge di fa wéer alluwa ya. Bi ñu demee ba 1954, loolu moo amoon. Mu ne fa di jàngale ak di liggéey. Bokkoon na ci ñi gënoon a ràññeeku ci ay dongoom ya génne woon ca daara joojee, ku ñuy wax Sëriñ Saaliw Fay Njool, di way jur ci ki jiite Rawdu Rayaahin bi di Seex Isaa Fay. Bokkoon na ci dongo ya ràññeeku woon jànge ci Sëriñ Jibril Fay. Naka noonu al mujahidul akbar Cheikh Oustaz Abdullahi Fay rahimahullah bokkoon na ca dongo ya, doonte xëy na gënoon caa néewi fan, waaye pas-pasam dem na ba tax ñu jàpp ne sax moom moo sababoon Sëñ Jibril Fay samp daara ja, mel ni benn dongo boobu la yoroon ngir pastéefam ak liggéeyam bu yaatu. Oustaz Abdullahi Fay moom yi dem na ba jamono yi nga xam ne mu ngi jàng boole kook liggéeyal waajur yi, ci la amee pas-pasu moom it samp daara. Loolu la njëkk a def laata muy doon école arabe. Waaye ci loolu jamono yooyu yi mu toll woon jàng ba war a jàngale, école arabe yi daal di samp nag ci biir réew mi. Cheikh Issa Tine, waaw, loolu fàttale, Cheikh Issa Tine ci dongoy Baye Jibril Fay la bokkoon. Ci la jànge moom itam ba dem ba commencé jàngale moom samp daara fii ci Refane. Loolu mooy samp daaraam gu jëkk, bokkut ak daara ji mu yor nii. Daara jooju mu ngi ko sampoon ci ginnaaw bi mu jàngee ci daara Serigne Jibril Fay 1975 la tàmbale moom Serigne Issa Tine di jàngale, samp daara fii ci Njoojoom. Gannaaw gi la fi jógee laxas tukki dem Mbana. Mbana ci Njaareem la bokk. Nekk na fa ab diir soog a dellu siwaat. Xëy na dinañ ñëwaat ci loolu. Bi nga xamee ne jamono dem na ba école arabe bi commencé tas ci réew mi, ñu dem ba 1975 boobu dajeek bi sëñ Insa di jëkkee jàngale, foofu la école arabe bi tàmbalee dugg ci Touba Refane. Jaare woon nag ci loxoy jàmbaar ja, baaba mooy oustaz Abdullahi Ñing, moo fi njëkk a samp école arabe. Loolu mu ngi amoon ci 1976. Gannaaw loolu oustaz Abdullahi Fay al Mujahid moom itam daa di samp école arabe bu siiw boobu, ndax moom itam bi école arabe yi tàmbalee tas ci biir réew mi, dafa daal di sollu dalam topp jàngalekati arab yi, ni nga xam ne noonu lañ daan def, di def ay conférence, muzahara ci biir réew mi, fu ñu am ñu jël seen xaalis paas dem fa Def seeni pexe ba mën a taxaw loola ngir siiwal njàngum arab, ngir nit ñi bëgg ko. Booba la tàmbali soobu ci loolu, di jaxasoog ñoom, di xam seenu doxin, di am pas-pas bu wér. Waaye nag booba la saalum saalum yi ñoom itam tàmbalee dugg ci réew mi, mooy ustaas yi saalum saalum yi ñu sant Caam ak Daraame. Ñoom ci jamono yooyu lañ tàmbali tas ci biir réew mi. Ña ca jëkk a ñëw fii ci saalum saalum yi bokk na ci ku ñu doon wax ustaas Sàll ak ustaas Bitey ak ustaas Caam. Caam yi bari woon nañu lool, macha Allah. Jamono yooyu mu ngi tombeek 1978. Gannaaw bi loolu jàllee, ustaas Abdoulahi Faye jaxasoo gi mu doon jaxasoo ñoom tax mu yëgg ne lii muy def daal war na am njariñ, ndax booba njàngum arab ak njàngum alxuraan am nañu jàpp ne amul njariñ, ndax booba liggéey lañu gëm. Xëy na xamuñu woon dëgg-dëgg ne njàngum jaamu Yàlla la, waaye comme gis nañu njàng moo xam ne njàngum am alal la, ñu gis ne loolu amee ci amu ci na mu amee ca mee rek, taxul ñu fonk ko. Looloo taxoon Oustaz Abdoulaye Faye ci jaxasoo googu mu doon jaxasoog asatis yooyu ci jaamia yu bëri yooyu, jamaat yi, mu demoon ci benn jamiya bu ñuy wax Baabu Salaam. Foofu la jëkk a bokkee ci jamiya buy joxe ay diplôme arabiya. Ba mu jaxasoog ñoom ca seenu jëfin la tax mu dellu gannaaw, ca ñoom la jógee, comme ni ma wax rek ci pas-pas ak ngëm ak dogu. Bi mu jaxasoog ñoom, mu jàngale ren ba ca déwén sa wala 2 at wala moo xam ñoom ñu ne ko da ngay recenser sa élèves yépp, bind seen tur, joxuñu ko, ñu wutal leen ay diplôme. Loolee moo tax mu gën ca jamiyatu boobee di Baabu Salaam. Daa di dajeeg jamono jooju mu dégg jamiyatu Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu assasatul Azhar, mu daal di ca tàbbi. Ba mu ca tàbbee, di yokk gëstoom, di yokk yéeneem, di yokk xam-xamam, di yokkit ñi muy xamal ak bëgg ngir ñu bëgg njàngaleem arab. Waaw, ñii Cheikh Abdul Baqi yi ñii la njëkk génne, waaye laataa mu leen di génne, li mu wax ci bëgg ga mu amoon ak pas-pas ba ak xarala ga taxoon na mu daan tànt fii di organiser ay muzahara, conférence, xale yi tari. Te loolu xam nga ne lu am solo la, ndax mboolem xale bu ca bokkul ñëw taxaw ci làng gi, sa moroom yéeg ci podium bi yor micro bi tari, bu ca déwén saa nga ne bàyyi dugal ma, ma dama bëgg a jàng. Pexe yooyu la ñu doon def bu xale yépp bëgg njàngum arab, donte seeni bàyyi bëgguñu ko woon, ndax xamuñu ko woon. Ñu ca la ñu jaar nag di ko xam ndànk-ndànk, di ko bëgg. Xam nga ki nga xam ne moom daaw jàngutoon, moroomam moom fekkee mu tari, mu tax mu sonal baayam ba baayam dugal ko mu jàng ci at ma ca topp. Bu tari jotee baayam dina ñëw fekke si. Bu ñëwee fekk doomam ji di tari alxuraan, day jooy ba xamul lu muy def, may ko xaalis. Xale yi ci des yépp daal di bëgg loolu. Xikmatu daawa boobu la Ustaaz al Abdoulaye Faye al Mujahid, ñi ko mujj a xam moom ci joxe alal lañ ko xam, waaye yàgg naa nekk al mujahid. Maam Cheikh Anta da daan wax ne bu weetaa ak bëkk néegam yi, day reetaan wax ne bëkk néeg yi nit ñi dañuy ñaan rek, waaye duñu ñaanlu, waaye bu ñu xamoon dañuy ñaanlu. Kon Oustaz Abdou Faye, xaalis, alal ak dimbilee taxoon na xamatuñu xikmatu daawa bi mu def ci tarbiyatul islamiya ak ci njàngalem arab. Bi loolu amee, Cheikh Ibrahima John moom itam daal di taxawal daaraam, muy école arabam. Naka noonu Serigne Harouna Diouf moom it daal di taxawal école arabam. Naka noonu Oustaz Abdoulahi Ñing moom itam gannaaw gi génnaat na fi ba dem njaxu yor fa ay boobu daa demoon ba sax moom di dem ba mu am pexeem di taxawal jamiya. Ndax sëñ Arona mi li tax mu yéex a taxawal école fii ci Touba Refane, Oustaz Abdoulahi Faye Abdou Ñing ca Colla moo ko yóbbu woon réew maawa. Bañ demee ba waa Fudaay yëgg ne kat dañoo war a am école arab, di wuti ay caama ki Dramé, mag ña woote ne sëñ Arona mii di jàngale ji réew maawa daal nañu ko indi mu daan jàngale ci biir dëkk bi. Loolu mooy école arab bi sosu ci Refane Fudaay. Kon xam ngeen ne juhdu boobu, waaw, Oustaz Abdoulahi Thiaw Paate mu ngi génne ci daara Sëriñ Arona Diouf. Kon juhdu boobu mag ñi yàgg nañ ci.
Te kat booba, ci ni ma ko waxe woon, mbirum daara, ni daara daan dunde, ci ni daara daan dunde la daara yi ci njëkkoon di dunde, muy yalwaan. Sëriñ bi duñu ko fay, yalwaan lañ daan dundee. Kon bu ngeen toogee tey bay am ay salaire, xam leen ne mag ñi ñoo laltaay, ñun ñu taxaw ci seen kaw. Doo mag ñi yalwaan lañ daan defloo donga yi. Xanaa bu nawet jotee, donga ya fa desoon di bay, ñenn ñi ñibbi bayali seeni baay. Biñ demee ba ci jamono bi Oustaz Abdoulaye Faye, ñu ubbi madaarisul ula yi, booba daanañu wax ne dañuy fay. Bu dee Oustaz Abdoulaye Faye, noor bi yëpp bu ñu jàngee ba école du tëj, élève bu ne joxe 1000 francs wala 2000, ca ña gën a farlu. Ñu ci néew duñu ko jox, ñu ci bëri duñu ko joxe. Ña gën a néew ay benn benn rek ñooy joxe la. Te jàng ba tëj la, bu ñu ubbee daara ji di jàng ba mu tëj, kenn ku ne indi 1000 francs ci ña gën a néew. Bu dee ci al Oustaz Ibrahima Dione, nga xam ne fi ci daara jooju laa jànge, école arabe boobu, ñun dimanche lañ ko doon jox, dimanche 10 dërëm, te ñu bëri duñu ko joxe. Te biñ demee boo xaw a nekk dongo yi xaw di mag, ñi ci gënoon a mag, su Yàlla dogaloon kenn indi fa addiya ju bëri, da lay woo daa di ko séddoog yow dongo bu mag bi. Loolu kon kenn mënu leen a fay. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Biñ demee ci fatra boobu, ñu toog ba nga xam ne yëg nañu ne kat njàng mi daa war a yokku ci seeni loxo. Ci la ñu gis ne faw ñu génne daara yi fii ci jumaa ji. Kenn ku ne ci sam penc nga nekkoon. Oustaz Abdoulaye Faye moo jëkk a génne daaraam, samp ko fii ci gannaaw. Oustaz Ibrahima Dione génne daaraam, samp ko fii. Ñu def fa 2 at, ñu yëg ne dañoo war a woo asaati si ne ci biir dëkk bi yépp, kenn ku ne ñu waxtaan ak yow ngir ñu boole école arabe yi yépp fii ci pàkkub jumaa ji. École arabe yooye bokkoon na ca école arabe Oustaz Abdoulaye Faye, ni ñu leen ko waxee, ak Oustaz Serigne Ibrahima Dione, Oustaz Serigne Arona Diouf, Oustaz Serigne Youssoufa Ndour, Oustaz Mouhamadou Sarr Diouf. Loolu booba Abdou Thiaw Paate jàng na ba dem Ndéem di jàngale te dellu seegut. Cheikh Abdoul Baqi mii ak ñi Serigne Aline Kama, ñoom ñëpp génnoon nañu dem ba, moom dem na ba Sédhiou, Bambey, Sédhiou. Aline Kama dem na ba Ndéem, waaye gannaaw gi lañ soog a dellu siwaat. Ñun ñii ca la ñu dellu siwaat, ñu gis ne mag ñi kat dëgg-dëgg def nañu li leen war. Comme boole nañu école yi fii ci pàkku jumaa ji, nañu leen wàcce. Kenn ku ne daa école arabe ba nga yoroon, samp nga fa koo xam ne mën na laa wuutu ca liggéey ba. Ñoom itam biñ ci waxtaanee ak ñoom, def ci ay réunion yu yaatu, yëbal ci ay délégation, ñu dem waxtaan ceeg waa dëkk bi yépp, ñu rafetlu ko lool. Booba boo ñëwee fii, école arabe yi nii markas bi mel la mel, ñu sàkket ko ay mbaar ba fii fépp fees dell, mbooloo mi bari lool, macha Allah, xumb lool. Loolu mu ngi amoon ci 1993. Boobu lañu génne école yi fii, boole leen ngir ñu nekk benn mbooloo. Donte booba xëy na amaguñu programme bu jógee ci Jamiyatu Al Azhar, waaye booba ñu ngi raam jëm ci loolu. Oustaz Abdoulaye Faye jiite ko, ne ci jéego yooyu di ci dox guddeeg bëccëg, te xam li nga xam ne moo am solo ngir njàng mi mën a egg si foofu yi. Booba it dafa am ay sabab nga xam ne biñ demee ba soxla ay diplôme, Abdou Baqi Faye ñoom ñi génne ca dem jàngi Bambey ak ñoom Moussa Diouf, Abdou Thiaw Paate, ñi mel ni man, xam naa jotuñu woon a mën loola far toog. Ñi ko jot a def itam dem ba tële ca, nga xam ne jóge fii tukki dem Bambey di jàng, dund ba ak dëkkin wa ak xamuñu woon fay weer, yooyu yëpp gàddu ta yéeg ci kaw loosu mag ñi, te xamuñu ñi fuñ jëm. Loola daal di indi jafe-jafe. Jafe-jafe boobu bi mu amee, nga xam ne problème mooy indi solution. Ci la ñu yëg ne kon kat war nañoo fexe ba la ñuy wuti Bambey ak Ndaam mu am fii ci biir dëkk bi.
Loolu ci sabab yi li tax ñu samp markas bi ci la bokk. Naka noonu njàngale win wu tegu ci aw yoon ngir boroom mën a am diplôme ci jamono yu gaaw, ndax ñoom Cheikh Abdoul Baqi yi am nañu ay diplôme, waaye nag ci jamono ji yéex la. Ngir mu gaaw mën a ànd ak dundinu jàngkat bi, day laaj jàngukaay bi jege, am yoon wu leer muy programme bi, am matuwaay bu yaatu muy daara ji fi ñuy jànge jàngukaay bi, am ay jàngalekat yu méngoo ak loola, yu am compétent ni ñu koy waxe. Loola moo sababoon Cheikh Ibra Abdoulaye Faye daal di dem jëli programme ndaam, samp markas bi, ñu soppi njàng mi. Loola ci li nga xam ne tax na ñu naa ko al mujahid ci man yàggoon na te waxuñu ko ko, waaye mu nga ca woon. Loolu mu ngi amoon ci 1995. Ñu dem ba liggéeyam booba di mag di barkeel, nit ñi gën a xam njariñu jàng arab, ndax booba jàng arab la ñuy wax, waaye jàng diine la. Ndax yéen ñi nga xam ne yéen ci maraaxil yi xam programme bi, boo seetee arab mën nañu ne benn maadda la ca, ndax te maada boobu dañ ko war a jàng, ndax wa baadahu la budda min alaati lil bahsi fi lxadiisi wal ayaati. Sëriñ Tuubaa ne loolu mënta ñàkk, jàng arab mënta ñàkk. Mais mag ñi booba xamuñu ko, waaye sëriñ bi ñu gëmën di ko déglu bindoon na loolu. Bañ demee ba ñi jot a xam loolu ñu dellu si di waxtaan ak ñoom, njëriñ li commencé am, la ñu xam ne kon ndekete lii yëmut ak dara. Ba tey jii ku ñu rawoon démb boobee da ngay dabe ba fi mu nekk nii. Yal na Yàlla yokk ko ba mu gën a barkeel. Ñu dem ba ci 1995 ñu mën fee am shahada ibtidaiya, di yokk góorgóorlu gi ak di gaaral direction générale, mooy fa ñuy dajale liggéeyub école yépp, ñu di fa gaaral liggéeyub markas Touba Refane, ba ñu yëgal seen bopp ne kon fii kat war nañ ko def markas boo xam ne day am mboole mustawayaat yi, ba mu egsi ci markasu as-sanawiya, nga xam ne dañ fi amee BFEM, am fi ar marxala as-sanawiya, ba nga xam ne dañ fi mën a am certificat, am fi BFEM, am fi bac. Ba tey jii mën ngaa jóge Touba Refane rek dem université. Ci injaasaat yooyu nga xam ne marka madarisul arabiya yi def na ko, kenn mënu koo lim, ndax ni ma ne gëstu bi dafa xaw a gàtt ci kaw liñ bëgg a wax, ndax jëm yi fi génnee ak seeni diplôme fa mu toll, buñ ko doon woñ tey dana bari lool lool. Dégg naa ndey sax ñu ne université bu examen amee dañu naa waaw Refane fan la, waaw ñoom fu ñu jógee ñëw fii. Kon bari guñ fa bari, macha Allah, yal na ko Yàlla yokk, tax na feeñ ci bëtti nit ñi, te ndeke booba xamuñu dëkk bi moom fan la nekk. Kon loolee lal ñu ko may xam ko dana tax muy yokku te dootul dellu gannaaw. Ba dem nañ ba nga xam ne fii ci Refane ki fi jëkk a liggéey ci njàngum arab di ci fay weer mooy al ustaas Xuseynu Tin fii ci Njaanjaar. Gannaaw ga la Cheikh Abdoul Baqi ñii dem defi concours ci seen diplôme i'daadi, sahada i'daadiya, macha Allah, am ci mustawa yu kawe njort. Ndaw ñi ci topp di leen séen ci kanam, di yokk seeni jéego ba ñëw agsi ci ñoom. Ba tey jii al ustaas al mufattish Ibrahima John mu ngi nii toog, macha Allah, fu ne da koy wax di xam di sant Yàlla ci barke bu dëkk bi barkeel, dale fi jàng, jànge fi, gëstoo fi, di fi jàngale ba xëy Yàlla àtte mu nekk al mufattish. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Al mufattish nag xëy na duma ko mën a kii ba mu leer, waaye ab jàngalekat bu ñu tànn ci anam gañ ko war a tànne muy jàngale, ñu topp ko di ko sàmm di ko xool ba gis ni kii mën naa jàngale. Defe naa loolu mooy CAP. Mu wéy ca loola di yokk ak góorgóorloom ak gëstoom, di ko yokk ba ñu ko ne ndax doo essayer bokk ci ñuy sàmmaat jàngalekat yi.
Mu essayé def ko, tabaarkalla, daal di jàll. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon moom sax ñun du ko bëgg a waxe nii ñu koy càmbare, da koy tënk ci rek sant Yàlla ak barke gu dëkk bi barkeel. Te man it nii ma ko càmbare, am na ñu ko gën a mën a càmbar. Kon loolee ñëpp war nañ koo xam fii daara jaar ak résultat yi mu indi. Tàmbalee na fii ñu ko tàmbalee ba agsi fii ñu toll ci kaw ak tënk. Xanaa kon dafa mel ni ñu ngi doon xalaat waxtu wi xat ci ñun, waaye andi woon nañ ni ma ko waxee ci woon ci njàlbeen taarix. Bu taarix ba guddee ka koy nettali guddal, bu taarix ba gàttee ka koy nettali gàttal, ndax du mën a indi lu dul lam solo. Kon loolu mooy li ñu leen gëstuloon ci diir bi ñu yëgalee waxtaan wi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi doon topp al imam ci ni mu defe tanaawul mawdu bi nga xam ne moom lañ sakk woon ci moom, moom lañu sakk woon ci moom, nga xam ne indi na muqaddima, def laltaayu waxtaan wi, xamal ñu lan mooy daara ak aw dégginam ak cosaanam. Ñu mën cee dégg ne daara kon mooy laltaay bi nga xam ne moo taawu diine, mooy laltaay ji nga xam ne moo taawu diine. Ndax balaa nit a mun a jëf mu jub day xam, te nekk kon ci daara la ñuy mooñe nit ba yee xelam, yee yëg-yëgam, defar ay cëram, mu mën di xam lu ñuy wax, mën koy tënk, di mën a jëriñ boppam, di mën a jëriñ ko tollook moom ci jamono. Loolu tomb bu am solo mu taxawlu ci, joxe ci misaal Daaru Abil Arqam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sosoon ko, moo ñeen fa jullit yi njëkk a naan leeru diine, ba Seydina Omar ñëw met li leen 40, diine itam lee genn nekk ku ñuy xam te kenn du ko fakkati. Loolu di dox di wéy bi suñu boroom indi leer gi mu ñëw ci gox yu yaatuwaay beeg si suñu gox bi di Touba Refane. Yàlla war sagal ñu ay mag ñu am yitte, ndax leen lu ne am na fa ko sunu borom di jaarale. Ki jëkk a taxaw def ay jéego sàkku muy Sëriñ Babacar Dione. Noonu am na lu ñu xam ci moom, ndax suñu borom dogal na maak moom mii ñoo mujj ci moom. Ñun ñaar ñëpp moo ñu tafsiral alquranul karim. Moom ba mu fa jógee man maa fa mujj, man may am caatam. Waaye waxal na ma boppam ne bokk yi ngeen xam ne xam-xam ku mu jàng xam-xam ku mu tax ñu raw la, kenn du la jiitu. Damay wax ne sëriñ Babacar Dione mi rek doy na misaal ci Refane. At mi mu laxasa dem di uti xam-xam, ci at moomu am na ko sam kër ci ay moroomam, ko sam kër. Te waxal na ma, xam naa kooka la ca xew lépp, xam naa ko, waaye lépp kenn du ko xam wax ko. Dem na wuti xam-xam ba dellusiwaat sam kër, njaboot ak kookee, njaboot ak Serigne Babacar mi uti woon xam-xam ñooy nekk ci kanam, njaboot kooke nekk ci ginnaaw. Kon xam-xam moo jiitu lépp. Laa yastawi lasina yaalamuun wa lasina laa yaalamuun innamaa yatazakkaru ulul albaab. Taxawaay yoo rafetoon lool, waaye metti woon, waaye tuburanke woon. La ca jot a jaar suñu borom barkeel ko, te barkeel mooy li am solo. Mag ñooñu itam saganuñu, saytu ko fa seen jamono toll woon ak la seen jamono laajoon, mujjewuñu mbir mi mu dal di gooy mbaa mu réer. Doxal loolee di ko gën a yaatal, di ko gën a méngale ak jamono, ndax dañu ne nekkal sa doomi jamono, waaye bul mu tax na nga fàtte sa maam. Kon maam yi yitte ju mag dañu amoon, moom la njaboot gi sos seen ay taxawaay, roy ca ñoom ba am taxawaay yi ñu taxaw. Te loolu ñu koy fàttale ko Cheikhul Khadim bi mu ñëwee Daaru Alimul Xabir fii ci Ndaam, mu sam ko tegan fa sëñ Daam Abdourahman Lo ak njabootam ñu góor ñi, sëñ Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy ku njëkk, ak sëñ Mouhamadul Fadil ak Baye Maam Thierno, Maam Cheikh Anta.
Ak waayu yaaju waajuru Sëriñ Maam Mor mi muy soxna Tuuti Joob, ñoo ñëwee foofu la ñu jàngee ba mokkal alxuraan bi soxna Tuuti benn juróomi kaami ci loxoom. Loole nag sëriñ bi doon ñaan naan lil Mustafa li banal xuduusu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabidu. Nga xam ne day doon loo xam ne xel di wéy dutu taxaw. Cheikh Mamadou Muntaxa dégg gi mu dégg loolu, sembal di diine, semal daara, sembub 30 milliards yu tegal, nga xam ne bi ñu ko tam léegi léegi ku gis fi mu toll nga xam ne barkeel am na ca, te nekk ci ndigal mooy tax yombal ay jéego, te mooy tax nit ki am ndam ca la muy soobu. Suñu mag ñi nag doon ñu jàmbaar lool, waaye doon ñu gore lool, waaye doon ñu déggu lool, doon ñu selal lool. Ñu bàyyi woon te woon xel ci seen àndin, ndax ni ko sëriñ bi waxe ci biir waxtaanam, am nañu yéene boole woon lépp, waaye jamono mooy xat, da am fu muy toll, léeg-léeg mu yomb, léeg-léeg mu jafe, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Waaye ànd ak loolee yëpp la ñu bëggoon, suñu borom dimbal na leen ci, ndax fii ci Touba Refane lépp lu ñuy bind ci loxo ak lu mu doon, ñi jóge ci daara ji, soo ko indee dina am ñoo xam ne dañ leen ca mën a defal la nga bëgg, waxal la ca la nga bëgg, mën a xam la mu doon. Joxe na ci misaal al ustaas al mufattish Cheikh Ibrahima Dione, te ci daara ji ci la jaaree dox ay jéego, barke bi ànd ak forloog boppam, ndax forlu gi rek barke li muy baax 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 forloo koy dimbali. In ahsantum ahsantum li anfusikum waaye wala seen jaahadu fi lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Kon ngeen xam ne yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, tombeek mbir mi yomb, da ngeen ne tombeek mu yomb, waaye jafe woon na lool sax, tubaranke woon itam lool. Waaye ànd ak loolee yëpp mag ñi fi nekkoon muñoon loolee, xaar ko fi ba yomb gi am. Kon ñu bàyyi xel ne la ko taxawaloon ak jafe-jafe la. Mën naa yomb nag bu mu yomb mukk ba nga fàtte ne jafe woon na, te mën naa dem ba jafewaat. Waaye bu ko Yàlla dogal bu demee ba jafe di am, nanu fàtte ko la mag ña dajoon te xaar ko fa ba muñ taxawee nañu taxawee am ndam la ñu am. Ndax kat dañu ne képp koo xam ne bëgg ngaa egg fa gaañ ak na nga jéegoo na gaañ a jéegoo, ndax li misli haasa falyamalil aamiluun wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Bokk yi nga xam ne ñoo taxawaat sam daara yi indi ko fi jamono toll te gën ci daara yu njëkk yi, waaye saytu njaboot gi, donte ay tënku tënku amoon na ba ñu bari ci ñi nga xam ne ñoo jëkke gën seen njàng waroon na ko ubbi ko lool, waaye jafe ji jafe yi si imaam juñ léegi, nit koo xam ne xamul lan mooy génn, xamul lan mooy jànkawte ay coono, xamul lan mooy génn ay vraiment ci njàng, su loolu te benn képp ci kawam ay jéegoom du gudd. Loolu tax na maanaam ñi jëkkoon a jóg seeni jéego soriwul, waaye tawfiq suñu borom tabaraka taala far indil ni ko mu jegeñ, nga xam ne lépp lu ñuy soxlaati, xam ne boo gënee ci daara ji ak mboolem daara yi nga xam ne maanaam ñoo likkaloog moom, di nga fi mën a jóge dem ca université yokk say jéego. Al oustaz Abdou Salaam mii ci daara ji ci la génne dem ndaam. Fii ñu wax ak ñoom bari na ci ñoom ñoo xam ne am na licence am, mu ngi préparé maîtrise am, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ci sëñ Sam Ñing, sëñ Saliou John, Asair Arefani, ak ñeneen ñi nga xam ne ak boo kii yi toog ñëpp. Waaye dañuy joxe ñoo ne comme exemple ci ne li ñuy soxla daal suñu borom tabaraka dogal na mag ñi xal nañu yoon yi ba dee ba jéego yom na. Yàlla yàlla fayal nu leen, yàlla yàlla barkeel ndaw ñi te defal leen xiiwal goo xam ne lépp lu ñuy yéenee sàmme ndono lii ñu gën koo mën a saytu, mën koo gën a ñàgg, mën koo gën a yëkkati, ni sax ma Muntaxa di waxe ne nañ ko yëkkati rek, i'laa kalimatillah, na jëm kaw bu mu laal suuf. Mu ne nun ñii ak ñee ñuy wutu ak ñey wutu ñooñee, i'laa kalimatillah. Kon daal mbokk yi, ngir bañ a jeexal waxtu wi, te mbokk yi xam naa ne am na yëg-yëg yoo xam ne mbokk yi teew ñi ci war a jotli ay kaddu ngir gën a mën a metli waxtaan wi, ngir mën koo gën a jotli, ngir mën koo gën a gunge wane ci seen yëg-yëg. Ñu bàyyi leen ak kaddu yi di jaajëfal al imam Cheikh Ibrahima, di ñaan suñu borom tabaraka taala yokk kattanam, yokk ubbe ko dënnam, yokk fecce ko lamiñam, te mu ànd ak barke, te muy muuram ak muuru lislaam ak njabootam ak jullit yëpp. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Seydi Oustaz Abdoul Baqi Faye, waaye jërëjëf al imam Ibrahima Ndour ci waxtaan wu am solo wu jotale wu matale wi. Yaakaar naa ci diir bu gàtt.
Tënkal nañu fi la tàmbalee 1927 ba tey jii ñu toog nii. Ya ca mat a wax yépp te am solo, bu ko tuddut ba mu leer nañ it, tudd na ca loo xamante ne nii mën nañ caa teg tànk jéego dem kanam ba tax ñu mën caa jëriñu. Kon loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax ci xam-xam bu leer bi, waaye ak mën a leeral gi, ndax du ko am xam-xam rek mën a leeral. Léeg-léeg nga gis ku bari xam-xam lool, waaye joxe ko jafe ko lool, ndax xëy na la ca aju ci wàllu leeral moo koy tënk. Waaye moom, macha Allah, Yàlla suñu Borom may na ko mu mën a leeral lool. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal ci gëstu bu matale bi te sakkan lool, ndax xëy na comme waxtu wi yaatuwut te ci weeru koor lañ nekk, lu gëstu bi gën a riche, maanaam gën a sakkan te gën a gàtt rek, day gën a baax, ndax yonent bi dafa wax ne xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Kon loolu rek ci la ñuy sukkandiku di ko sant bu baax ci kàddoom yu jotale yi, waaye di sant Oustaz Abdul Baqi Faye ci delsiwaat gi mu ci delsiwaat, ci tënkaat ko, gën koo takk ba mu gën a neex a jàpp, ndax xëy na ñëpp meluñu ni oustaz wala imam mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi ci mën a tënk. Kon bu ko rabbaatee ba mu jekk, mu tënk ko tënk bu gàtt boobu, day tax ñu gën koo mën a jëriñoo. Bu ko defee, mbokk yi, xëy na am nañ fi ñaari mag ci ustaas yi ñoo xam ne xëy na dinañ fi jàllale ay kàddu ci lu jëm ci waxtaan wi, loo xam ne da koy gën a leeral, gën koo taaral ak ni waxtaan wi leere, muy al ustaaz Moussa Diouf, waaye al ustaaz Ibrahima Dione, al Seydil Mufatish, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ci meññeentum liggéey bi lañ bokk. Kon xam naa dañuy jëkk a woo al ustaaz Moussa Diouf, bu ko defee mu ñëw rek feeñal ay kàddoom ci liggéey bi. Suñ ca noppee jox al ustaaz Ibrahima Dione, bu ko defee buñ ci paree kàddu yiñ ciy teg pour tëj, bu fekkee Serigne Issa Faye pare na rek, mu yëkkati ay kàddu santanteeg mbooloo mi ci turu daaira bi. Kon bismillah, al ustaaz Moussa Diouf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di siyaare, di leen baal aq te di leen balu aq, di kontaan ci jeetaay bii nga xam ne dañ koo def ci weeru tedd wi, muy weeru koor wi nga xam ne shahru ramadan lasi unsila fi alquran, ci weeru koor wi la Yàlla wàcce alquran. Kon def gi ñu ko ci def, maa ngi ciy sant Yàlla, di ci sant waa Refane ñëpp, di ci sant ñi nga xam ne ñoo yore waxukaay yi ci seen taxawaay bu rafet, ci seen liggéey bu sell. Ñoom depuis ñu yor lii ñu yor di ko maanaam di ci Refane, yaakaar naa lu bari leer na. Bokk nañu ci ñiy dimbali Refane ak ñiy dimbali yoonu Serigne Touba ak ñi taxaw taxawaayu leeral ci wàllu islaam. Kon jara ngeen jëf, seen liggéey bi yal na ko Yàlla yokk, yal na leen Yàlla taxawu fu ngeen bëgg a yegg, yal na ngeen fa eggi. Refane gépp day ak fu dul Refane, ñëpp kontaan nañ ci yéen, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ginnaaw loolu, Serigne Oustaz Ibrahima Ndour, yaakaar naa lii moom ab luxus rek a ko mën. Macha Allah, xam-xam bi daa sell, waaye nag ab luxus la, noonu la mën a demee. Yàlla dafa dogal mu waxe ko noo xam ne jafe na sax nit waxe ko ni. Man de wax dëgg lot naa ci leerale ko ni mu ko leerale, ndax Yàlla xam na ne sama xol dafa fees. Ndax man kuy def man li ñu naan fàttaleku sikrul ulama, fàttaleku boroom xam-xam yi daal, ku koy def rek man selal nga sama xol. Kon Serigne Ibrahim, jàppal ne day kontaan naa, te Refane gépp kontaan nañu. Képp ku dégg wax ji, foo mën a nekk, xolam dina set ci yow. Wax ji tegu na ci xam-xam, tegu na ci xam, tegu na ci leeral. Yàlla na Yàlla guddal saw fan te yàggal la fi. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Li ñu wax ci daara nag, maa ngi nuyu mbokk mu tedd mi toog ci sama wet, muy ku am farlu ci diine, ku bokk Sëñ Tuubaa Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Li ma gën a neex ci jeetaay waa Refane ñëpp mooy gëm Yàlla, gëm Rasulullah, ànd ak Serigne Touba. Man de noo mën a mel, àndal ak Serigne Touba rek, ndax Serigne Touba mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Kon Serigne Ibrahim, sa wax ju leer ji da nga ànd ak Serigne Touba.
Loolu tax ma kontaan ci yow, gën na kontaan ci yow, Oustaz Abdoul Baaxi ak Refane gépp. Yàlla na Yàlla defal nu jàmm. Daara, Serigne Ibrahima wax na ko, dafa nekk loo xam ne luy soqli ab dëkk la, di yëkkati islaam, waaye day taaral islaam, muy tarbiya, yar ak jàng ak jàngale. Daara nag, bu ci jàngale am, bu ci ab yar amul, yaakaar naa daara nekku fa. Maam nag leeral lépp lépp ci daara. Lot naa ci wax li mu wax, waaye dañuy sànni ay kaddu rek ci li nga xam ne moom la wax. Ma jéem a topp ay waxam, jéem a roy ci moom rek lay doon. Xam-xam bu ci ab yar amul, xam-xam ba maanaam nekkul xam-xam bu baax. Ahmadu Bamba nee na: fa kasratul ilmi bi xayri addabi jaalibatil asa wa taabi. Bari xam-xam te amub yar daf lay xëcc jëmale ci coono ak i lor. Ñiy jàng français ak ñiy jàng alxuraan ak ñi nekk daara ñëpp, nañu xam ne lay fondement mbir ma ak la koy baaxal moo di yar ak teggin. Ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon, sëñ Ibrahima Ndour wax leen li ñu def, lu sell li ñu def ak lu rafet li ñu def, mu wax ko te xam ko. Ñooñu ab yar la ñu amoon. Ku xam Sëriñ Bay Joon, dañu koo xamoon ci bi yar ak teggin, teey lool, dal lool, bokk Sëriñ Touba lool, nekkoon ku déggu, ku sel alxuraan. Damay wax toujours ne man fu ma jàngee alxuraan du ma tiit, du ma raf. Lu tax? Alxuraan Sëriñ Bay Joon ca laa tibe. Moo tax fu may jànge sama xel day dal, du ma tiit, du ma jàq, du ma raf te du ma ragal, ndax alxuraanam jakat daa teggu ci xam-xam bu leer, teggu ci xam-xam bu sel. Ni ki noonu, comme ni ko sëñ Ibrahima waxe, muy kii di bàyyi ma saamam Jibri Fay, ndax mbokk la ci sama baay, ñoo bokk fa cola. Kon moom itam nekkoon na ku sel, ku selal, ku bëggoon diine, ku bëggoon waa Refane. Nit di nga jàng, yor daara te doo maanaam ànd ak say bokk. Ñoom nag dañoo boole woon lépp, ànd ak seeni bokk, àndoon nag Serigne Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bëggoon Serigne Touba lool. Loolu la ñu nekke woon. Soo ñëwee ci ñeneen ñi, kenn ku ci nekk sa taxawaay rafet na. Maam sëñ Ibrahima Ndour wax na ko, seen taxawaay rafet na. Serigne Mbaye Dione bi nga xamee làqu na, keroog bi ñu koy denc ci armeel yi, maa ngi fa toog. Keroog bi ñu koy julee fii, sëñ Aliou Dione ca baaxam nga dane Alhaji Abdou Faye, ñëwal nga jiite ko, moo ko jullee, nga ñaanal ko, moo ko jullee, ñaanal ko. Ba mu ko jullee, ñu dem ca armeel ya, ci la Baye Ousmane Kama, nga xam ne siixi Baye Fall yi dañoo déggu woon. Baye Ousmane Kama dafa déggu woon. Baye Fall yi nekk Réfane dañoo déggu, àndoon ak boroom xam-xam yii. Ñoom li ñuy nekk nekk ay siix di ànd ak Serigne Touba, dañoo àndoon ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon Réfane, ñu bokk benn tàkk. Mu yëkkati xasida gu ñuy wax Tuhfatul Mutadariin. Ba mu yëkkatee loxo ba, mu nga joxoñ Serigne Mbaye Dione, ñu ngi koy def ca biir xabrom bu tet ba. Mu ne: alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi sawi nawali wali hasa wa inil yawma so tawassul lahu bi asna'i sawi tafadduli fa qultu ya xaribu ya mujibu salli ala allazi bihi tujibu. Ba noonu xasida ga sori, ci la ko bàyyi Saliou Kama doore am xet, ne ko taxawal, doy na sekk, bul waxati, doy na, bul waxati. Daa di daanu leer. Ci la ki ñun Alaaji Abdou Fay mu baax ma, ca xam-xamam bu sel ba, ca laabiram ga, ca baaxam ga, ci la joxoñ loxo ba ca xabru ba, daa dina tayyibun fi hayaati yi, tayyibun fi maati yi. Kii moo sel ba muy dund, bi mu deexee la gën a sel. Kon ñooñu, kon na taxaw foofu parce que
Jërëjëf al oustaz Moussa Diouf, kaddu yi gàtt na waaye am na solo lool te tegtale na jotale, macha Allah, te mënees na koo jëriñoo, doole koo ko ci liñ jëriñu woon, ndax ku lay nett li dem moom, lu mu la dolli rek yokk na la. Kon ñu ngi lay sant ci loolu bu baax, di fas yéene jox kàddu gi al oustaz waaye al mufattish Ibrahima Dione. Waaye balaa booba rek, xëy na lu ñu fàtt woon te oustaz Moussa Diouf fàttali ñu ko, muy seen yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi. Xëy na moom da koo junj te tudd ko, muy Refane TV ak Bawol Média Production, ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci jumaay Tuubaa Refane ji nga xam, muy ñaari seen yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, waaye seen liggéey rafet lool ci yaatal diine ji, waaye wone jikko yu baax ak lépp loo xam ne luy tax ñu naw dëkk bi la. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñu gën a jëm ca kanam bu baax. Lépp luy seen yéene ci liggéey bi rek, Yàlla nañ ko amee nu raw ñañ ko bëggee. Kon xam naa dañuy jëkkanteek waxtu wi, jox al ustaaz al mufattis Ibrahima Jonn. Xam naa boo gisee ma tama wax al ustaaz, mooy moom bokk na ci ñi ma jàngal, te mu bokk ci ñett ñi nga xam ne damay wax ne seenam njàng bokk na ci njàngale yi ma gën a marqué, ndax day leer misaal yi bu ay at da nga koy mën di fàttaliku. Muy moom mii di ustaaz Ibrahima Jonn ak Serigne Mbacke Abdourahman, waaye ak Serigne Sam Bousso Abdourahman. Ñett ñooñu moom damay wax ne seenam njàngale lu mu yàgg-yàgg mën nga caa teg loxo. Léeg-léeg damay fàttaliku ba mu ñuy jàngal moom oustaz Ibrahima Jonn ci lu ñuy wax ulum, maanaam yaramu doomu aadama ak yara ndundat daal, li ñuy wax xam-xam bi ñuy wax ndundat ak suuf. Mu ñuy jàngal addamu saailun ahmarun lazijun yamtaasu bi xaasiyat tajammudi inda mulamasatil hawa. Loolu du ma ko fàtte mukk. Muy njàngale mu leer, Yàlla suñu borom baaxee ko làmmiñ wu leer. Ñu ngi koy ñaanal mu gën a dolleeku. Kon dañ koy jox rek mu feeñal yéeneem ak yëkkati kàddoom ci waxtaan wi. Bismillah, Seydil Oustaz.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi dégg kàddu gi ak fu ñu mën di nekk ci àddina bi, ñoo ngi leen di noyu bu baax, di leen ziyaar, waaye di wàcc bo ci jetaay bi, di noyu kilifa yu tedd yi ñu bokkal jetaay bi. Tey moom suñu xol daa sedd guy bo daanaka sax duñu mën a wax, ngir am mbégte bu baax ci doxiinu daayira bi, ndax ñun Yàlla del ñoo natu kuréel gi bi ñu ko njëkkee sos, booba tuddagul woon Daairatu Rawdi Rayaaxiin. Man lañu njëkk a sant waxtaan fii ci guddeeg Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, bi ñu nee suba la màggal gi. Ma xool kuréel gi seen pas-pas ak bés bi ni ñu koy def, sama xel dem ci kuréel gee di Rawdu Rayaaxiin nekk ca Touba te Sëriñ Saalihu joxe ci woon ci ndigal. Keroog maa fa njëkk a tudd turu Daairatu Rawdi Rayaaxiin, te boobu kuréel gi tuddagu ko. Kon bu ñu demee ba suñu boroom dogal ci mbaaxam tur woowee ñëw ci daaira bi, ñuy liggéey liggéeyub lislaam bu toll nii, daa mel ni lépp mën nañ ko defal. Kon maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na leen sàmm, yal na leen aar, yal na leen def ay mag, yal na leen def ay boroom xam-xam yuy jëfe seen xam-xam. Xaw ma nag cant gi moom damay sant waa lajna thaqafiya, xaw ma al imam lay sant, ndax wax dëgg Yàlla mawdu bi ñu tànn moom tegu na ci yoon lool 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 lool, tegu na ci yoon lool, te lu ñu war a xam la nag. Waaye itam damay sant bu baax al imam mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, ndax wax dëgg Yàlla ba mu ma waxee ne mawdu boobu lañu ko jox, wax dëgg Yàlla duma nëbbu, waaye tiitoon naa ci lool, ndax daa nekk mawdu bu am solo bu xóot boo xam ne kenn mësu koo laal nag, kenn mësu koo laal ci jàngat bu demee nii. Waaye wax dëgg alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy wax, li mu ci andi doy na sëkk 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 lu ñu mën a def, maanaam jéego bu jëkk ngir jëm ca kanam, ngir ñun sunu tiraas bi nga xamante ne nii moom lal ñu mag ñi woccal, ñu tënk ko, téye ko, te xam ne ñun fu dëgër lañu teg suñu tànk. Kon yal na la Yàlla fay, ni nga ko indee am na solo lool, ndax wax dëgg Yàlla te itam li gën a am solo ci waxtaan di cee am muy manhajiya, maanaam dafa am méthodologie ni nga ko traité, ndax fa nga ko jëlee daara fa mu sosoo ci lislaam, daara lu tedd la, kon kenn waru koo tuddi ko sobental, ndax ca Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la sosoo, muy Daarul Arqam googu nga wax. Daarul Arqam maanaam xëj na ponkol dugal ko ci lislaam, muy Seydina Umar, fa nga ko jële ak fe daarul hijrati gee sun borom ci boppam tanal ko tur woowu, wallazina tabawwa'u daara wal imaana. Kon ni nga ko andee bo daara ji fi njëkk a sampu, nga xamante ne nii suñu wayjur wa Sëñ Mbay Joon rahimahullah, nga xam ne moom sëriñ bi moo ko yebtaloon ba muy jàngi, jox ko li gën ci lu ñuy yebtale muy alquran. Comme ni nga ko waxee, ba muy dem di yokkaat alwaam ba ci dégg na sëriñ bi wàcc na ab liggéey, daa yéene woon a walbatiku. Li nga ci wax doy na sëkk.
Muy loo xam ne nag bi mu ñëwee samp daara ji, maam Jibril Fay moom itam, rahimahullah, moom itam samp daara ji, comme ni nga ko waxee rek ci suba rek, imaam Aliyun Fay, taarix boobu nga wax noonu la ko waxee. Ndax booba 54 boobu moom ak sëñ Mbay Fay magam ak oustaz Abdou Faye ci la ñu dugg ci daara ji. Waaye comme ni nga ko waxee, jiitu woon na loolu. Foofee nga wax itam muy guy googee, sëñ Mbay Fay ne na ma weet nañu fa seeni alwa ba tey, muy guy gi nekk diggante kër Moussa ak kër sëñ Saliou Faye. Muy loo xam ne nanu xam ne kon nun fu nu toll bu nu gis sunu bopp, xam ne ci ay juhuud lanu teg sunuy tànk, ay nit a lal seeni mbagg nu teg ko ci seen kaw. Ndax comme nii nga ko waxee, ñoom dañu doon jihaad. Ni nga ko waxee, oustaz Abdou Faye, at mi bo at mi jeex, man li ma fàttaliku mosta laaj lu weesu 400. Te ñu ci bëree bëri ñi mel ni man daawuñu ko matal. Loolee lépp nag ñu ànd ak seen borom ak seen ak doylu bo indil ñu lu rafete nii, lu taaroo nii, lu mel nii. Kon sant nañu Yàlla bu baax, gërëm nañu bu baax. Li may sàkku rek mooy, Cheikh Ibrahim, na nga dimbalante ak waa Lajna Saqaafiya pour lii ngeen mën koo tënk, mën koo def ab téere loo xamante ne nii lu ñu ci mën a yokk rek ngeen koo rafetal. Ndax kat lii maanaam ndono la, ndono la loo xamante ne nii li mu wone, li mu jàngale dafa bëri, li mu jàngale dafa bëri. Day wone ne ay nit ñoo xam ne dañoo joxoon seen borom seen bopp ba mu jeex takk ak bëgg Alxuraanul Karim sax fii, ñoom ñoo ko tabax ba mu mel leen. Amul leen loo xam ne day tàmbali rek xëy sotti mel nañu ko bëggee woon, amul fenn. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax.
Tallu xad yabdu
amaama. Hakaza, wal fadlu lil waabili laa li talli. Kon sëñ Issa, bég nañu lool, jotlil ñu suñu cant ak sunu ngërëm bu baax ci mbooleem membre daayira bi. Waa Lajna Saqaafiya it, wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool, ndax mawduwaat yi ngeen tànn yépp am solo, waaye bii nag da cee raw moom. Bii moom da cee raw. Man moom Refane, lu su ma sañoon lépp fii la ñu koy jëlee, lépp fii la ñu koy jëlee. Waaw, kon yal na Yàlla jàppale ñu bu baax a baax boo kuréel gi liggéey bi ñuy tàmbali nii, yal na leen ci sunu Borom tabaraka wa taala jàppale. Yal na nu sunu Borom nangul suñu koor, jaamu Yàlla yi ci biir koor gi yépp, yal na nu ko fi sunu Borom defal. Wax dëgg Yàlla, ni nga ko jëlee ca buut ya bo ni daara yi tase, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Baye Ousmane moomu, Baye Ousmane Kamar rahimahullah, mi sëñ Moussa Diouf mii tudd biig rek, maa ngi ciy waxtaan ak Baye Hassan, nee na moo fi njëkk a def daara fii ci daaray sëñ Modou Kama. Ginnaaw gi ku ñuy wax Serigne Ousmane Diouf, moo xam nga xam ne moom la ñu tuddee oustaz Ousmane Kama mii nekk ci mahad bi. Loolu lépp muy ay liggéey loo xam ne daal, man daal maa ngi ñaan yéen ñëpp Lajna Saqaafiya bi ngeen dimlanteeg imaam ba lii ngeen gën koo tatwiir, gën koo yaatal ba mu nekk ab téere boo xamante ne nii day tas lool, yaatu lool. Ñu xam ne nun kat jéggaani wuñu dara, dañoo fekk ñu defaral ñu ba mu jekk, ñu ñëw di jëriñu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dama amoon benn xalaat rek bu ma bëgg a jàllale, muy jataay bii di Rawdu Rayaahin lii ñuy def ci koor gi. Fii daa waroon na fees dell ba ay aw jigéen nekk fi, te loolu mën naa nekk. Information bi war naa gën a mën a jàll, te comme weeru koor la, war nañu woon a fexe di fi dogoo. Njalbeen gi xam naa dajale lu ñu fi mën a déggu du yomb, waaye mën naa yomb, ndax ñi am lu ñuy joxe ay ndog ñu ngi ci biir dëkk bi. Te bu boobaa bu ñu xamee lii, ñu dem ci ñoom wan leen li ñuy def ak li ñu ko jubloo, mën nañoo dem ba bu mburu ak café amee sax ñu mën ko fiy dog ak tàndarma. Te loolu tàmbali la, waaye mën naa dem ba ñu di fi taal ay cin comme ndaw kundaa yi gën a mën a dogg si bu baax a baax. Loolu laa noonu xalaat boobu, ñu xool nu ñuy defee kii bi pour boole ko mën a jàllale message boobu pour ñëpp mën cee jàpp. Parce que kuy joxe ndog da ngay joxe ngir aji woor ji dog nga am tuyaaba. Kon ka ko yor di ko jox xëy na keneen bu gisee lii mën na jox kooko sax te def li mu war a def fii. War na mën a gën a yaatu daal. Loolu laa bëgg na wax, ñu indiwaat ci ay xalaat balaa déwén incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee, comme ni ko sëñ Abdou Salaam waxee, nattukaay yi nga xam ne ñooy siiwal li xew ci dëkk bi, mën nañ ne ñun ñi génn ñoo gën a xam li muy jariñ. Ndakaaru laa nekk, waaye daanaka maa ngi xam liy xew fii lépp.
Te Yàlla ki mu ngi ko dogale ci ñoom seen matukaay yi. Kon Yàlla na gën a yaatu, gën a barkeel. Barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu defal tawfiix yi ñu fekkeeti jotaay yu am solo yi nga xamante ni moom la ñuy ànd ak mbokk yi di ko taxawal ci weeru koor bu jot wu ne. Yàlla dogal tey ñu soog koo commencé ci ajuma ji jëkk ci weeru koor gi, àndoon koog magum daara ji, al ustaas Ibrahim John Ndour, ci waxtaan wu am solo wi nga xamante nii defe naa ne képp ku fi teew rek am nga lu bëree bëree bëri loo yokk. Te defe naa nag loolu mooy objectifu daayira bi. Laaj na bi nga xamante ni mooy laaj na saqaaf ci njiital Sëñ Abdou Salaam. Thème bi ñu tànn bu def ko, defe naa ne gis nañ ci lu kawe seen njort. Te it mën na noo wax ne ñu ngi seen tànki turandoo Rawdu Rayaahin ca Touba, ndax jamono ji ñu tollu tembe, boo demee ca jumaa ya nekk biir Touba ak jàkka ya, waa Rawdu Rayaahin ñoo ko occupé ci animé yu mel nii. Kon defe naa ne bu nu walbati ko nekkaat fii, loolu ak cant Yàlla la. Te it bu nu demee foofa it, defe naa thème yi du wuute, ndax du ñàkk ci biir Touba nga dugg ci ay jàkka wala jumaa ñu ne tey Sëñ Mbàkke Buso lu ñuy waxtaane, wala kenn ca mag ña nga xamante ni ñoo toppoon Sëriñ Touba. Te loolee ka nga xamante ni mooy kilifa ga di Cheikh Mouhamadul Mountakha, bu ko déggee lu muy sant lay doon. Kon defe naa ne bu waa laj na saqaafa amee xelum xalaat suqaliwaat góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo sampi diine ci tund Touba Refane, defe naa loolu mooy thème bi jëkk bu nu war a waxtaane sax, moo war a jëkk, moom lañu war a jëkk a waxtaane. Liñ ciy dégg sax mooy ndeke Touba Refane yàgg naa nekk ca kanam, ndax bu nu settantalee 1927 ci tundu Bawol wala ci Sénégal, daara ju taxaw ci Alquran, defe naa bëri lu ñu koy fekk. Ndax lu jiitu 1927 Serigne Touba moo fi nekkoon doon liggéey liggéey bu rëy bi. Defe naa ci dëkk yi mu samp rek lan daan gis daara, lan daan gis daara Alquran. Bi mu wàccee ginnaaw gi lañu gis ñamu jàngaloon yeewi leen, ñooñee sosaat ay daara. Kon ndekkee Touba Refane ca yu jëkk Yàlla bokk. Kon loolu ak cant Yàlla la. Waaye lii su amut itam mënoon mën naa tax ñu fàtte lu bëri. Kon am gi mu am day doon warteef, day doon warteef. Damay faral di dégg Oustaz Abdoul Baaxe muy wax naan ku yokkul dangaa wàññi, ku yokkul dangaa wàññi. Te Cheikh Serigne Cheikh Baye Góor doon wax naan ku puso bi mujj ci yow mu reer yaa ko reeral, ku puso bi mujj ci yow mu reer yaa ko reeral. Mag yi dañuy wax naan ndey ju liggéey am na waaye na fekk doom ja gont. Ñett yooyu nag day daje ci yéen ñi, kenn ku ci nekk maam liggéey bi puso bi mu ngi ci seen loxo, waaye yéen a ngi koy feeñal, du réer, ndax lii bokk na ci li koy feeñal. Liggéey ndey añu doom itam mooy suñu waajur yi li ñu fi defoon, yéen a ngi gont, yéen a ngi gont. Waaw, kon loolu su amee ñun ñuy génération bi topp si seen kanam di ñëwaat, loolu ab soñ lay doon bu dinañu xam fu nu teg seen tànk, dinañu mën di tiitaroo seen dëkk bi nga xamante ni moom la ñu bàyyeekoo muy Touba Refane. Ndax ab saglakat nga jóge fu ci ab dëkk bu mu mënti doon dem ci milieu boo xamante ni milieu xam-xam la, tu mënu buñ la laajee ndax seen dëkk amoon na daara doo ko mën a tontu. Loola gàcce la, loola gàcce la. Waaye ak lu muy doon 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 gàcce ñaare bu nu ko du def nii dina am, ndax kon su boobaa ñu bëri ci ndongo yi duñu ko xam, rawatina génération bi ñëw. Waaye comme nii ko oustaz defe nii, defe naa ne ak ni ko oustaz Ibrahim John soñee, te it loolu mooy taxawaayu Rawdu Rayaahin, mooy bépp waxtaan bu ñu waxtaan rek tenk nañu ko def ab maqaal boo xamante ne nii day war a génn mu doon ab journal boo xamante ne nii duñu ko teg ci kàggu wala. Kon c'est normal Rawdu Rayaahin bu Touba Refane def loolee, te it loolee day nekk loo xamante ni day suuxat dëkk bi ci xam-xam, rawatina ci cosaan.
Kon defe naa ne la Sëriñ Saalix Mbàkke tudde woon Rawdu Rayaahin ca Touba, su sabab sa mooy suqali njàngam Sëriñ Touba ca Touba ak la ko wer. Defe naa ne rafet nanu njort ne turandoom wi nekk fii mu ngi ca tànk ya. Leen rek la ñuy sàkku nag mooy ay ñaan ci yéen, ndax du ñuy wax ne ndaw bu nekkee ci yoon day bëri lu koy gàllankoor, day bëri lool lu koy gàllankoor, waaye ñaar dong moo ko mën a muccal, muy ñaanug waajur ak ñaanug kilifa. Ñaanug waajur mooy waajur wi ko jur, su sàkkoo ñaanam, bu am ñaanam rek dina mën a mucc. Waaye kilifa mooy képp ku ko mag rek su baa kilifaam lay doon. Te yéen sax sikki sàkko ne yéenay kilifaay daara, waaye kilifa yu am solo it, kilifa yu am solo, ndax kilifa lee mën naa doon kilifa te ñaare xëy na la mu lay diggal doo ko mën a def. Waaye yéen ay kilifa ngeen yu met ay kilifa yu met a roy. Kon li ngeen nekk itam, yàlla na Yàlla sunu Borom gën leen cee dëgëral. Waaye génération bii nekk fii ak bii ñëw ak bay ñëwaat, yàlla na Yàlla ubbi seen xel ak seen dënn bu ñu teel leen a xam, teel a xam seen ab yëngutu ba mën a teg seen tànk fi ngeen nekk. Loolu moo nekkoon objectif daayira bi, moo taxoon mu def lii. Te rafet naa njort ne kenn képp ku fi dëgg, képp ku fi teew ak koo xamante nii waxukaay yi dina def bu nga jot si, boo si jotee sa xol dina set, bu sa xol dina set. Kon loolu daayira bi ci turu Sëñ Isaa, li tax mu jox ma dafa mënul wax te xam naa ko. Waaw, maam bi Oustaz Ibrahima yi wax xamal na ma carrément ne dafa sori lool daal. Waaw, kon ñun ñii di yëkkati kàddu it duñu koy jéem rek, waaye mënuñu ko. Waaye ak lu ci monte jub rek ngeen xam ne ndimbalal Yàlla la, lu ci déng as njaam suy lii fantu la. Su ko defee la daayira bi mu ngi sant ñëpp. Yéen moom yéenay sant, yéenay sant. Waaw, yéen yéenay sant, yéen du leen sant, yéenay sant, waaye da yéenay ñaan itam. Kon ñu ngi sàkku seen cant waaye ak seen ñaan. Seeni cant moom day nekk tas jeex ci ñun, waaye seen ñaan itam dañuy protéger. Kon loolee la ñuy sàkku ci yéen. Waaye di sant bu baax seen yi nga xamante ni ñoo koy jàllale nii, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala yàlla na bokk ci seen yi gën a mag ci àdduna, bu àdduna bépp di ko seetaan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di leen ñaax ne tant que yéen a ngi jàllale lu baax li nekk Touba Refane, du ngeen am, duñu sikki sàkkane di ngeen jàll. Ndax kat Touba Refane dëkkub Serigne Touba la. Lépp lu fi rafet nga jàllale ko rek, wala képp ku fi yëngu ci lu baax rek di nga yëkku. Waaye képp ku fi yëngu ci sefaan bi moom, nga xam ko nga ñàkk koo xam, doo dem fenn. Ndax dëkk bi dëkkub Serigne Touba la, moo koy ñàggal boppam. Na mu ñàggee woon bopp Touba ca Matlabul Fawzayni, moom lay ñàgge Touba. Ndax fu ab murit nekk rek foofa mooy Touba, fu ab murit nekk rek foofa mooy Touba. Tu sikki sàkkanu fii mooy Touba si ñun. Kon képp koo xamante yaa ngi ci yëngu ci lu rafet rek, na nga rafet njort ne dana yëkkati ko. Waaye képp ku ci nekk ci safaan, nga xam ko nga ñàkk koo xam, doo dem fenn. Kon daayira bi ci turu Sëñ Isaa mu ngi sant bu baax a baax, rawatina mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew, ak ñi nga xamante ni itam Yàlla def na ñu nekk ci yëngu yu mel nii du taxawee fa, taxawal fa Rawdu Rayaahin. Bu paree itam di tallal loxo, daayira baa ngi tallal loxo mbooloo mépp, nga xamal ne képp koo xamante nii am nga yéene bokk ci mbooloo mi rek, mbooloo mi tallal na la loxo. Ndax objectif am mooy objectif Rawdu Rayaahin ca Touba. Te ku ne xam na ne Rawdu Rayaahin moom ca Touba ndigalal Sëñ Saaliw la. Lu jiitu loola ndigal la woon sa Sëñ Touba, Sëñ Touba moo ko turaloon ak kuréel. Ah, Sëñ Saaliw ñëw fiddali ko. Kon bu tawfeex gi ñu am mooy ñun ñu teel caa bokk. Maa ngi fàttaliku màggal gi paase, ba nu jëkkee, ba nu demee, ba nu Rawdu Rayaahin invité ñu dem fa, ba nuy tudd délégation yi, délégation Touba Refane la nu jëkk a tudd, délégation Touba Refane la nu jëkk a tudd. Kon loolee defe naa lu rëy rëy la, lu rëy rëy la. Kon ñu ngi tallal loxo mbooloo mépp, mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xamante ne nii ñoo war a fesal liggéeyub Serigne Touba, waaye ñoo war a fesal itam liggéeyub mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Touba, ñoo nekkoon Touba Refane. Kon ñu ngi daaneel suñu kaddu foofu, di jéeg lu baax, di sant ñëpp itam, waaye di sant ku ci mel ni Oustaz John Male nga xam ne saa su ne rek day ànd ak ñun waxtaan wi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp rek, di sant Serigne Cheikh Ndour moom it ñu nga xamante ñooy taxawal fulku bi fii ci jumaa ji chaque jour ci weeru koor bi. Ñu ngi leen koy fàttali chaque jour rek ñu ngi ciy jàng fulku. Loolu lépp rek ci meññet mi la, ci meññet mi la, ndax meññetam Sëñ Suleymaan Ndour la, te ca daara ya bi ko sëñ bi lim gis nañu ko, dégg nañu ko. Kon loolee lépp rek ci meññet mi la, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Alioune Yade, kàddu yi jot na te matale. Ñu ngi ci kontaan bu baax, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla suñu Borom gën leen a taxaw bu baax a baax.
Gën a taxawu kilifa yi ne ci suñu kanam, waaye kilifa yi sosoon lii itam te jóge fi te ñu leen doon fàttaliku, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dolli leen yërmande te taas nu ci seen barke bu baax a baax a baax. Ñi fi des it mu yàggal leen fi, wéral leen, gën leen a mën loo liggéey bi bu baax a baax. Kon xam naa dañuy yëkkati kàddu yi foofu. Buñ selmalee julleeg tàkkusaan gi it, comme ni ko Serigne Aliou Yedd waxee, fulkul masxuun bi nga xam ne mbokk yi ñu ngi ko fi taxawee diirub fan weeru koor gi, ginnaaw tàkkusaan bu nekk lay faral di doon fii ci penkub jumaa ji, ci bayal bi ci kanam rek ci biir kër gi. Xam naa ngir barkeeloo ko ci liggéeyub Serigne Touba bi rek la ak dundale ko yoonu Serigne Touba wi, jàppe ci noonu. Kon comme noonu mu ko waxee rek, noonu la. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax, di ziar mbokk yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.